فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي.
Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bind bi dafa jëm ci téere bu am solo bu ñuy wax adduruusul muhimma li aammatil umma. Ñu jàpp bu baax turu téere bi, adduruusul muhimma li aammatil umma. Incha allahu taala bind yi des koy feeñal ci image yi, ngeen mën ko jàpp, mën ko gis tamit ci làkk woo xam ne di ngeen ko mën a liir, mën a gis tamit bind arab yi incha allahu taala. Téere la boo xam ne nag bu am solo la. Kuy tàmbali njàngum xam-xam danga koy tàmbalee. Mu nekk téere boo xam ne boo ci jaaree daf lay yóbbu ci ay niveau yoo xam ne niveau yu am solo la ci kuy sàkku xam-xamu lislaam. Même ki nga xam ne sax nekkul sàkkukatu xam-xam boo xam ne daf caa bëgg a géeju, dafay jaadu ci moom mu jàng téere bi, ndax téere bi moom sax moo ko tax a jóg. Ndax bari nañu bëgg a jàng seen diine, nekk ci seeni liggéey, te yenn saay téere yi ñuy jàngee diine te muy téere yu ñuy tàmbalee day nekk téere yu jafe ci ñoom. Boo xoolee téere bu mel ni Al Axdari, téere la bu am solo, téere la boo xam ne kenn du ko ginnaawal, waaye dangay fekk ne téere la boo xam ne bu jafe la. Kiy sàkku xam-xam te du ab taalibe buy dem ci sëriñam di jàng ngir dooni boroom xam-xam, bu ko bëggee jàng mën naa diis ci moom. Moo tax ñu bari dañ naan la jàng naa Laxdari, te boo ko laajee yu gën a yomb ca la Laxdari di wax du ko xam. Loolu dafay wane ne téere la boo xam ne mën naa jafe ci ñenn ñi nga xam ne nekkuñu ay sàkkukatu xam-xam. Moo tax boroom xam-xam yi ci gox bu nekk dañoo war a yittewoo ñiy jàng ak ci catégorie bu ñu mën a nekk ngir tëral leen xam-xam ci anam boo xam ne dañ koy mën a jàng, mën koo dégg. Ndax xam-xam lu jafe la, waaye boroom xam-xam yi Yàlla da leen di may yoon bu ñuy jaar ba yombal ko ñeel ki koy jàng. Téere bii nag dafa ñëw ci bunt boobu, muy ad-duruusul muhimma li ammatil umma. Téere la boo xam ne ñetti bunt mu ngi ci biir. Bunt boo xam ne dafa aju ci wàllu ngëm-ngëm, ci wàllu pas-pasu lislaam, lan la jullit bi war a fas, lan la war a gëm, nan lay jaamoo Yàlla ci julli, ci woor, ci yeneen ak yeneen, ba ci aji Màkka, ci nan la war a comporté woo, comportement wam jullit dëgg-dëgg nan la war a mel, muy lu jëm ci wàllu ay jikko. Ñetti bunt yi, muy buntub jaamu Yàlla ak buntub pas-pas ak buntub jikko yu jullit bi war a jikkoo, ñett yi ci la téere bi di wax, di ci indi nag yi ci ëpp solo yi nga xam ne mënta ñàkk ci jullit bi te jullit bi yépp lay soxla. Moo tax mu tuddee ko ad-duruusul muhimma, ay bind yoo xam ne yu am solo la, li ammatil umma, jagleel ko xeet wi yépp, nga xam ne koo mën a doon, même bu dee sax nekkoo sàkkukatu xam-xam, boo ko jàngee dinga ko mën a dégg, dinga ci mën a jëriñu. Téere bu am solo bi nag, ki ko bind moom la ñuy wax al Cheikh Abdul Aziz Ibnu Baz rahimahullahu taala. Cheikh Abdul Aziz Ibnu Baz, ku ne xam na ko, ku ne dégg na ko, moo nekkoon muftib Arabie Saoudite. Ci jamono ji mu mujjee dund, boole na ay tegandaay yoo xam ne dañ ko teg ci loosam, muy ay responsabilité, yenn yi nekk ay àttekat, yenn yi nekk foo xam ne dafay tontu ay laaj, yenn yi nekk jiite ay boroom xam-xam. Daanaka buñ ko doon wax tey ci jamono ji, dañ naan nit la koo xam ne li mu ràngoo ci ay pal yu baree bari la, demoon na ba mat 17, te benn bu ci nekk ci yooyu da koy jox àqam bu mat sëkk. Moo tax ay nelawam lu néew la woon, bu tawataan sax.
Du ko teree def liggéeyam. Kenn ci ay taalibeem mu ngi nettali, nee na benn bis dafay def benn conférence, nee na mu dend ak moom, mu yëg ne bëñam mu ngi metti metti bu jéggi dayo, ba bëñ bi fa mu nekk néew wi. Xam ngeen bëñ bu néew wi day wane ne mettit ba tar na. Waaye da ngay gis buy wax di forcer ba ñi mu toogal mujj xam ne kii dafa tawat, waaye ànd ak loolu terewu ko jàngale diine. Mu doonoon koo xam ne Yàlla may na ko ak qabuul, mooy ay kàddoom dafay jëm ci xol yi, te bu ko nit déggee rek da cay daal di jëriñu, day daal di wommatu ci kàddu yooyu. Moo xam ngay boroom xam-xam, fu ne ay boroom xam-xam daan nañ fa jóge di ko seeti, di jël ay bind ci moom, di jàngee ci moom. Waaye it mu doonoon koo xam ne téere bi ñuy wax ad-durusul muhimma li ammatil umma, nga xam ne moo ko bind, dafay mel ni day feeñ ci jëmmam, ndax ku saxoo woon pas-pasu ahlu sunna wal jamaa la, nga xam ne loolu la daan tasaare, loolu lañ ko xamee, mosu cee teggi tànkam, di jàngale pas-pas bu wér, di woo nit ñi ci wéetal Yàlla. Ay waxtaanam, ay bindam, ay téereem yépp loolu nga ciy fekk. Mu doon imaam bu mag a mag a mag ci lislaam, boo xam ne ku mel ni moom néew na ñi koy gis. Waaye booy xool beneen wàll, jaamukatu Yàlla la woon bu mag, boo xam ne ni mu daan sonnee bëccëg ci di jàngale, di ko boole koor, noonu la daan sonne guddi di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye yemu ca, mu doon koo xam ne foo ko fekk day tudd borom bi subhanahu wa taala. Moo tax tudd Yàlla nit ki daf ko war a saxoo saa su nekk. Boo ko daan laaj sax ab question, waxtu bi muy noppi nga koy laaj mu lay déglu, da ci profito di tudd Yàlla. Sooy faral di déglu ay waxtaanam, da ngay dégg su kenn di laaj wala am kuy commentaire ci waxtaanam, da ngay dégg ci suuf mu naan subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, wala nga dégg mu naan laa ilaha illa allah, allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Nga xam ne saa su nekk ku daan tudd borom bi subhanahu wa taala la. Waaye jikkoom yu rafet, bari na tey ay borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi tey fu ne ci àdduna, moom moo leen tàggat ba noppi di génne alalam di joxe, di leen dimbali ngir ñu yeggali seeni njàng, ngir ñu dimbali seeni waajur, ñoo xam ne fu ne lañuy jóge ci àdduna. Sénégal gi ñu bëree bëri bokk na ci ñi nga xam ne moo tax ñu yeggali seen njàng ba yegsi ci fu sore sore sori. Ay nettali yu bari ñi dund ak moom jàngee ci keppaaram nettali nañ ko ci moom, mu doon loo xam ne yu am solo la. Alalam ak palaas yi nga xam ne daan na ko am yépp, ak pal yi nga xam ne faloon nañ ko ko, lépp da ko daan jël di ko dimbalee ñiy sàkku xam-xam ak néew ci doole yi. Kon jëmm la joo xam ne ci wàllu jikko, ci wàllu jaamu Yàlla, misaal la bu ñuy roy. Bokk na ci ay mbiram mooy jëmm la joo xam ne ku suufeeloon boppam la, ku wàccee boppam la, waaye Yàlla daf ko yëkkati ba réew moomu di Arabie Saoudite, muy réewu Makka, moom moo nekkoon mufti, maanaam koo xam ne bu nit ñi di laaj seen mbiru diine ci moom lañu jëm. Moo jiite it boroom xam-xam ya ca réew ma, jiite université ya gën a mag ca réew moomu ci ay jamonoom. Ñi fa nekk tey di ay boroom xam-xam, daanaka doo ci tudd kenn ci ñi gën a fes lu dul ne danaan la jànge naa ci Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz, muy boroom xam-xam bu mag, muy koo xam ne ku màgg la. Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala yërëm, xare ko aljanna yi gën a kawe. Waaye it téereem bi ak yeneen yi téere yi mu bind, Yàlla jëriñ ci àdduna sépp. Kon téere bi di ad-durusul muhimma li ammatil umma, Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz moom moo ko bind, mu doon koom-koom ñeel àdduna yépp. Téere bi, ni nga xam ne boroom xam-xam yi noonee lañuy tàmbalee seeni téere, nooni la tàmbalee téereem bi di bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi rrahmani rrahim, ci ay bind yu bari wax nañ lan lay tekki, waaye buñ ci den jaar dañu naan rek bismillah, Jullit bi danaan maa ngi tàmbali lii may tàmbali ci tudd turu Allah subhanahu wa taala. Allah mooy kan? Mooy Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moom rek moo yeyoo jaamu. Baatu Allah li muy tekki mooy Yàlla rek a yeyoo ñu jaamu ko, mooy ki ñuy jaamu ci dëgg. Te baatu Allah mooy tur Yàlla bi nga xam ne yeneen tur yépp day ñëw di ko tekki, day ñëw di ko firi. Tur boo jël rek day ñëw di jëmmal turu Allah. Moo tax ci turu Yàlla yépp mooy tur bi ci gën a yaatu, waaye mooy tur bi ci gën a jagoo Yàlla. Baatu Allah li muy tekki Yàlla rek moo ko jagoo, mooy jaamu ki ñuy jaamu Yàlla rek la mën a nekk. Waaye yeneen turam yi booy xool turu Arrahman, Yàlla subhanahu wa taala mooy ki yërëme, mooy Arrahim. Arrahman Yàlla tibb na ci jagleel ci ay mbindaafonam. Da ngay gis nit mu nekk koo xam ne ku am yërmande la, te pourtant ci melokaanu Yàlla yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Te Yàlla subhanahu wa taala mooy ar rauf ar rahim, waaye daf cee tibb jox ay mbindaafanam. Nga xool yeneen tur yépp noonu lay mel, ba mu des nag turu Allah, kooku moom Yàlla seddu ci kenn. Moo tax moom rekk lañuy jaamu, moom rekk lañuy topp, moom rekk lañuy gëm, moom rekk lañuy wóolu. Arrahman mooy ki nga xam ne yërmandeem dafa yaatu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yërmande Yàlla yaatu gi mu yaatu moo tax ba koo xam ne sax du ab jullit, du ku gëm Yàlla, bal sax day xeex yoonu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla di ko fi xéewale ndax yërmandeem gu yaatu googu. Moo tax yërmande gi dafa yaatu asamaan, yaatu ci suuf, yaatu ci mbooleem ay mbindaafanam. Arrahim mooy koo xam ne yërmandeem daf koo jagleel rek way gëm ñi ëllëg yowmal qiyaam. Moo tax fii yéeféer mën na fee am lu ne, waaye àllaaxira nag du fa am dara. Wa ma lahu fil axirati min xalaaq, wa ma lahu fil axirati min xalaaq. Àllaaxira ku weddi Yàlla amu fa dara, amu fa dara. Abdullah ibnul Mubarak nee na li ñu jublu ci arrahman bokk na ci firin yi, mu ne mooy ki nga xam ne ku ko ñaan mu may la, waaye arrahim mooy ki nga xam ne ku ko ñaanul mu mere la, dalay mere soo ko ñaanulee. Moo tax Yàlla ak a wuuteeg doomu aadama yi. Doomu aadama soo ko ñaanee mën na la may, waaye bu ëllëgee nga ñaanaat ko, nga dolli ci di ko ñaanaat, di wéy di ko ñaan, bu yàggee dana la tuumaal ak gàttu xel, wala mu mere la, wala mu dëddu la. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moom nag sens contraire bi la, soo ko ñaanul ci la lay mere, waaye soo ko ñaanee day bég ci yow. Moo tax mu ne ud'uuni astajib lakum, de leen may ñaan ma wuyu leen. Moo tax foo mën a toll del ñaan Yàlla, lépp dee ci ñaan Yàlla. Saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain, mbir lu mu tuuti tuuti dañ ci daan ñaan seen boroom, ndax occasion la pour ñaan. Kon del saxoo di ñaan Yàlla saa su ne, ci waxtu wu nekk, saa yu sa xel demee ci moom, ñaan ko dara. Ñaan boobu du perte mukk, jaamu Yàlla la, te Yàlla day bég ci yow. Soo ko ñaanul nag daf lay mere. Moo tax boroom xam-xam ba ne woon: ar-rabbu yaxdabu in turika su'aaluhu, Yàlla day mer soo ko ñàkkee ñaan. Waaye nag wa bunay aadamu xiina yusalu yaxdabu, doomu aadama booy dëkk di ko ñaan ci la lay mere. Kon bismillahi rahmaani rahim boobu la boroom xam-xam bii di Cheikh Abdul Aziz Ibnu Baz tàmbalee téereem bi. Ñu ñëw nag incha Allah ci ñaareelu bind bi, ci li des weeg téere bi incha Allahu taala ba mu jeex. Yàlla nañu ko Yàlla mën loo, fekkeloo ñu ko, talloo ñu ko, te ba noppi nit ñi daal di ci jëriñu xam-xam boo xam ne day nekk lu wér. Allahumma salli ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومات الإمام ولكنه سقانا بعلم يسد الثغور.